Ñu dugg ci li nga xamante ne si ni moom moo di sa wàllum liggéey, nga nekk artiste comédien bu mag boo xamante ne si macha Allah, comme ni ma ko waxee sànq, doonatoo ku ñuy présenté, waaye dañ la fekk digg Pikine, macha Allah, te ku ni Pikine xam ne nag goxu làmb la, ku ni Pikine xam ne daanaan yaa ngi fi ay Eumeu Sène, macha Allah, ah ay Boy Niang, Ama Baldé, ñeneen ak ñeneen. Fan yi rek gis ngeen ci combat bi nga xamante ne si ngeen jógee, muy Eumeu Sène ak Franc, Yàlla def mu am ci défaite. Beneen yoon bu amee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu baax a baax. Tey boo ñu doon wax ci li nga xamante ne si moom moo di mbëru Pikine ak 100% Pikine bi ñu xamoon.
Waaw, mbëru Pikine, ñun ñi ngi Pikine, Pikine lañ juddoo, Dominique gii lañ juddoo, yaroo Médina, parce que fa laa teel a dem jàng métier. Làmb nag Yàlla dogal na yàgg nañ ci fréquenté, parce que jamono ñoom Adibu ñu daan dem ci Serigne Modou Niang, mbër yi dañ leen doon solo yére yu ngand ak di leen wax nan ëf seen lex pour sëñ mo leen jox combat. Daal mbapatu dégol bi dañ ko daan seetaan, Papa Boy Niang bëre Eumeu Sène ak Ousa Sow, muuma bi nekk ci Balla Gaye ak Cheikh Niang, doomu Cheikh Niang bi dëkk Thiaroye, ñoom ñëpp ak Tyson Junior bi gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fa lañ ko doon seetaanee. Eumeu Sène ak Ousa seen première lamb fii, mbapat bii la coow li déparé ba dem stade, ñu koy seetaan lamb doon ko dund, daan dem Géejawaay tamit ci terrain bi daan seetaan mbapatu kii Mor Fadam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man lamb rek lay dund. Lamb nag ni nga ko waxee, victoire moomu ko, défaite ko moom, victoire da cee wàll yàlla. Waaw, lamb défaite ko moom, parce que nit il faut être sportif. Tey Eumeu Sène bëri na ak Franc, pertu dara. Waaw, làmb ci kaw lay fekkante. Li sama papa Khadim Samb di wax ni Fall nee woon na ko làmb du maas mais dabante la.
Dabante la.
Voilà, tey toujours rek mbër mu ndaw moo fi jëlee mbër mu mag. Eumeu Sène amul lu muy perte. Làmb boo demee ba jël roi des arènes rek amatoo looy perte.
Amatoo looy perte, dëgg la de.
Li la dese mooy gérer sa carrière, xool looy investir. Tey Eumeu Sène daan na Franc, loolu day yàq làmb, mais Franc daan na Eumeu Sène day defar làmb, ndax Eumeu Sène dematul dikkatul, ndam mënatu ko yóbbu fenn, ndam mënatu koo def dara.
Day yàq làmb, day defar làmb, indi la lu ne Pikine.
Voilà, Franc nag kuy jóg la tey bu bis li la ko yoon mooy bi Franc daanee làmb dafa ubbeeku. Ñu ngi naan Franc Lac de Guiers, Franc Balla Gaye, Franc nangam, te loolu mooy làmb. Ay Balla Gaye, Eumeu Sène ñoo fekk seen i mag jëlee leen far foos, xale yi dañ leen fi jëlee, ñoom amatul lu ñuy investir.
Dëgg la.
Xam nga xale bu la daan te bu sañoon mel ni yow, kooku kay defet bi du dara.
Defet bi
Waaw, beneen bi làmb nag mbër yu ci bari dañuy def benn erreur. Man damay contre mbër am làmb ñu ne noo mëninam bii bu ko indee. Làmb du benn mënin.
du benn mënin,
Làmb kenn du ko entraîner, dañ koy préparer.
ay mënin la. Dégg naa mbër mu mag bu ko wax démb.
Tey non, kenn du ko entraîner, dañ koy préparer. Tey Sa Thiès exemple, Sa Thiès Modou Lo taxaw na, da ngay dégg ñu bari naan
Combat royal, macha Allah, ci Alburax.
non Alburax kay daa rax dara, Alburax daa rax de, te li mu rax làmb xam na ko.
Dara.
Macha Allah, ñoom c'est normal nag, nit moom wax dëgg Yàlla ku nekk sa tëbinu wayjur mooy rëq sa ndigg. Ñoom seen wayjur dafa yàgg nekk ci làmb, ñoom it ñu yàgg nekk bëgg làmb, ba tey ñu ci investir, c'est normal. Mais tey làmb ji ñu taxawal, làmb ko soxla te dina yóbbaat làmb beneen niveau. Mais da ngay déglu tey ñi nga xamante ni ñooy wax ci làmb, ñuy focus ci li Sa Thiès di meloon ni loolu lay indi. Non, man damay contre loolu.
Da ngay contre loolu.
Sa Thiès doful ba làmb ju ne ak li koy bëree, te mi ngi bëreeg làmb joo xam ne ku ko yombala rek da koo xañ.
Daf koo xañ. Mais loolu dafa dogguma la Aline Mbaye, làmb ji bi mu taxawee ak léegi yàggul, mais li may dégg loolu dafa bari.
Modou Lo
Ku foog ne làmb ji nii day yomb ci Sa Thiès, yaa ngi nax sa bopp. Ku foog ne làmb ji nii dafa war a am nu ko Sa Thiès war a préparer, loolu dama ko siy dégg. Dafa war a gën a jege ay mbokkam, war a gën a jege ay magam. Maa ngi dégg sax ñu naan làmb ji Balla Gaye da cee war a génn jàpp ci bu baax a baax a baax, ak képp koo xam te ne yaa ngi yeewoo Géejawaay. Làmb ji ban pression la làmb ji am, te làmb ji ñëwagul, demagul fenn, ñu naan Sa Thiès dafa war a gën a yokk, dafa war a gën a lii, dafa war a jubóog mbokk yi, dafa war a leen lii. Mu mel ni daal ñaax yu bari yu ma ci gis daal ci côté Sa Thiès.
waaw, parce que Modou Lo amul lu muy perte.
Amul lu muy perte.
Modou Lo fi ñoom Eumeu Sène Balla Gaye yegg la yegg. Sa Thiès nag koo dégg muy wax loola da koo yéene.
Da koo yéene.
Waaw, koo dégg ngay dem guerre mu lay ñaax da laa yéene, parce que Yàlla sax fàttali gi mu ñuy fàttali pour ñuy yeewaat suñu bopp la. Mi ngi mel sa téléphone day vide nga branché ko, mais branché ko taxul nga bañ ko, da nga koy chargé waat. Léegi koo dégg mu wax loolu rek Sa Thiès, parce que tey man li tax man la damay contre loolu mooy Sa Thiès war na teg Modou Lo ay vidéo mu seetaan ko, préparé ko.
Préparé.
Maanaam làmb day fekk nga pare nga préparé sa adversaire. Yenn saa yi nga dégg mbër ñu la sa adversaire nga ni lijjantiwu ma lay indi danger bu gën a rëy weesuwul lool.
Weesuwul lool.
Làmb da ngay teg sa adversaire nga xool ay fooram nga moytu ko, xool ay faiblesse am nga exploité ko, loolu mooy làmb. Mais boo ñëwee rek lijjanti woo sa adversaire, nga ñëw ba ci géew bi di improviser, déjà yow doo concentré wu, parce que ku yorul lu wóor doo concentré wu.
Ku yorul lu wóor doo concentré.
Mais waaw, mais bu la leeree ni jàng sa adversaire ba préparé ci li ngay def, Da ngay concentré wu ci loolu pour li ngay def mu réussir. Te làmb ji boo gisee mu am solo, làmb la joo xam ne ci Géejawaay sànni benn xeer la jam ñaari picc.
Sànni benn xeer jam ñaari picc.
Waaw, parce que Jërëjëf, mooy làmb joo xam day delloo si waat Balla Gaye.
Loolu mooy lan? Loolu wax la de.
Parce que Balla Gaye tey pour mu jugoon rek dem entraîner ji mën na metti ci moom, wala mu def ko en tant que sportif.
Lu dellu si.
Mais ak làmb ji dafay motivation la ci Balla ñëwaat mën a entraîner ak Sa Thiès, parce que am na objectif. Xam nga nit objectif mooy tax muy dem. Boo gisee mbër bu ci nekk bu xasee ba atteindre roi des arènes, boo gisee muy wàccaat parce que ay objectif am la atteindre. Léegi nag loolu beneen liggéeyaatoon la pour nga indi keneen mu fàtte loola la lay liggéey loola lee. Boo xoolee mbër yu bari seen roi des arènes après dañuy wàcc, parce que lam lay jaral ka ngay dajal day nekk xale, yow moom moo lay ëpp motivation, moo lay gën a yeewu fajar, yow talatoo loolu. Léegi nag moom bu ñëwee moo lay ëpp ay fort. Léegi nag làmb ji Balla Gaye ak Sa Thiès buñ ci liggéey liñ ci war a liggéey, préparé liñ ci war a préparé, Sa Thiès mbër la moo xamante ni mbër mu naqaree bëree la, parce que luur la bu am doole ba pare am rapidité li jafe ci ñi luur yi.
Doole ci làmb.
Voilà. Léegi nag bu ko tegee ci yoon bañ a asaaloo bëreem mën na am lu bari, parce que tey
Est-ce que xalaat nga ni doon na loo xam te lu ñuy asaaloo la? Parce que Sa Thiès tey làmb ji doon na loo xam te lu ñu bëggoon la entre Modou Lo, parce que boo xoolee dañoo tegaloon Modou Lo ñaari adversaire muy Tapha Tine ak Sa Thiès, mais tellement ñëpp même amateurs yi sax Modou Lo Sa Thiès la ñu bëgg. Comprendre Balla Gaye magam daan ki nga xam te ne moom moo di Modou Lo ñaari yoon, kon xam naa ne am na expérience bu baax a baax ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Tey jii loolu est-ce que gënul mën a sax motiver ki nga xamante ne si moom moo di Sa Thiès ci làmb ji ñuy jox, parce que magam laalante nañ te xam na ni Modou Lo nekkul koo xamante ne si ku ñuy sorko sorko.
waa mais bu bëggee daan Modou Lo day fàtte ni Balla Gaye daanoon na ko, bu mu def ci na fàtte yooyu yëpp.
Daanoon na ko.
Sens la buñ ko may, sens da nga koy exploiter. Sens nag ni nga koy exploiter mooy déjà da nga ciy njëkk a nekk à l'aise, lépp loola ciy teg pression nga tegee ko ne dem contact.
Kontaan.
Mbër day contact, te Modou Lo ku koy daan ci contact nga koy daan. Modou Lo moo gën a naqaree bëreel. Modou Lo yenn ko ba ci kaw taxul nga daan ko.
Dëgg la.
Modou Lo dóor mu mënoo koo tee daan. Mbër la mu complet te ba pare dafa pare. Modou Lo bi muy entraîné physique, mbër yi comprendre gunu sax lan mooy physique. Muy ba pare mu yor équipe bu suudewu ñuy contact guddeeg ak bëccëg. Gis nga làmb bu la ci kenn nax. Gis nga poids yi boo ko yëkkatee xam lu mu lay indil ci biir géew bi, après sa loxo day toqi rek, mënu la may dara. Xoolal ci kuy liggéey physique ak kuy liggéey poids. Ki liggéey poids mën na ngand, mais bu feebaree 3 fan jeex tàkk.
Jeex tàkk, dëgg la.
Volume ngay am mais doo am dooley biir.
Doo am doole ji.
Xool ko ci sunu mbokk séeréer yi mbapat, da ngay gis duñu muscle, mais da ngay gis ni dañuy am doole. Poids pour rafetal, pour dagg muscle la, mais mooy la doole. Bañ na ko ba boo yëkkatee poids ba tollu fenn fi sax pour mu nekk doole da ngay dem nga def contact. Mbër contact ak yéeg din ak daw moo lay may nga am li nga bëgg. Xool ko ci mbër yu njëkk ya. Ma seen mi kañ la woon?
Yàgg na.
Waaw, mais lan moo tax heure bu sumee ko nga ni gongo?
Naturel.
Parce que naturellement lay entraîné. Mbër yi nañuy dem di contact. Booy contact parce que de ce réflexe day gën a yeewu. Booy contact mi ngi mel ni un artiste comédien buy jouer sur scène te du répété. Da ngay dem ba yow say repère da nga koy ñàkk, te bala nga koo xam fekk ci kaw scène bi. Moo tax ñu la artiste bu toogee 3 fan répété wul génn na ci aar. Xoolal loolu. Mbër tamit bu contactul mënul daan kenn, parce que géew bi boo fi yegsee yow déjà boo yegsee ba ñëpp teew am nga beneen pression boo xamante ni moyen de déconcentration rek ñàkk nga sa combat. Moo tax mbër dafay contact, xool adversaire am, seetaan ko ni kii lii faayam la, ma exploité ko def kii ko. Modou Lo boo ko ëppul doole ñaari yoon, bu ngeen ñëwee boo mbébee am na sëgg bu muy def, loolu boo ko exploité mën nga am dara.
Man nga am dara.
Waaw, mais boo ñëwee nag defe ni Modou Lo non ñu, parce que bari na mbër yoo xam ni dañuy bëre làmb ci supporter ak coow. Coow li da nga koy bàyyi ak supporter yi. Analyse.
Sa Thiès lan la war a yokk ci làmb ji di digganteem ak Modou Lo tey jii? Boo amoon conseil boo koy jox, lan lay def moom Sa Thiès?
Sa Thiès am na sensu daan Modou Lo parce que gaaw na, mais xam nga lu muy dindi, maanaam daw yéegam boobu muy def mbëri, loolu daanul Modou Lo.
Gaaw daanu Modou Lo.
Birib rek nga daw, non non, loolu boo ko defee làmb ji dina gaaw lool. Modou Lo boo gisee mu bàyyi Tapha Tine jël Sa Thiès, li mu njëkk a xool côté boobu ci la bokk.
Rapide.
Waaw, parce que tey Tapha Tine bu nee ngëm mu taxaw daan ko du yomb, te Modou Lo dafa gàtt. Te Modou Lo boo xoolee ñi ko gàtt ñëpp yéeg ko nii dañoo am problème, day am problème bëreeg ñoom. Mais boo tolloog moom bu la nee yaa ko mën dan lay nax. Mais li Sa Thiès war a def mooy na dem contact. Mais lan moo tax Sa Thiès première jàkkaarloom ak Zarko mu boo Zarko mënta bouger, mu ñëw ci làmb ji kii ko, parce que dafa doon contact ak Balla Gaye ba os.
Mënta bouger.
Gis nga contact doole jim la mën a jox. Moo tax na dem contact gën a yokk rapidité am, lu muy def mu xam ko. Balaa dóor na jàpp. Action bu muy def na bàyyi ba mu wóor, bu mu mayee dara mayeem yooyu muy def bu ko defee ci Modou Lo Balaa ñuy comprendre fekk musibaam. Parce que beneen bi li gën a garaaw mooy Modou Lo fi mu ne nii mi ngi compétir, beneen bi ci ay défaite, ci ay ndam la jóge, beneen bi Franc daan na.
Fekk làmb ji jeex.
Du nangu mukk yooyu yëpp mu dajale ko di asaaloo làmbam. Te Modou Lo même bu ngeen di fo du bëgg nga daan ko.
Déedéet, déedéet, dafa gëm làmb.
Ku gëm làmb la, bu daanoo rek amul pexe. Boo gis bu daanoo day siisu. Sa Thiès na jël làmb ji au sérieux, na làqatu, bu mu xajal ñëpp, bu ko lu muy def bu ko kenn gis, na làqatu di contact guddeeg bëccëg, xool ak ñi nekk ak moom.
Na làqatu.
Géejawaay ñu def seen 100%. Gis nga 100% du ay wax.
Jëf la.
Même Pikine dañ ko échec.
Pikine.
Pikine sa mënoo def 100% te yow rek ko kii rek la lay gis open press. Loolu 100% open press la. Mais da ngeen war a bokk ndey bokk baay. Gis nga mbër dafa am esprit boo xam fii ak dindiwu ko ci moom day am problème. Mbër même bu ko sërinee sa baay la daan mu gëm ko bàyyi baayam.
Dëgg la,
Mais loolu ça ne se fait pas.
dëgg la.
Ba pare mbër bu daanee ni maa fi mën, buñ ko daanee mut kum ko jiin.
Maa fi man, dëgg la.
Mais loolu mooy lan? Loolu sport la?
Déedéet, ak damaa tawat bari na ci léegi.
Loolu du sport. Waaw. Tey bu la daanee da ngay teg sa vidéo, xool yan erreur nga def, nga xool erreur yi, nga xool ko, moo lay may booy duggaat nga amaat beneen confiance, am beneen repère, am beneen jàngat ba boo ñëwee daan. Mais bu fekkee dañ la bëgg a jiin diw wala ko def diw nangam, nga mere diw, da ngay nax sa bopp.
Nga bañ ñëpp sa làmb ñëw nga daw ñëpp, sori ñëpp.
Voilà.
Loolu baaxul.
Tey jii yow mbër bu amoon lu muy daane boppam la koy def. Tey mbër bu daanee sax xamul ban sëriñ ko daane. Te sëriñ si day business ci ñoom di leen nax ci ñëkku ci ñenn ñi.
Xam ko de.
Am na sëriñ soo xamante ni ñëwuñu ci làmb, duñ la jox lu ñuy daggee sa xaalis, te boo demee daan.
Te boo demee daal, dëgg la.
Mais génn ni diw mooy daan, looloo gën a yomb ci àdduna. Man làmb juy jot xam Yàlla ba xam na ni xam naa koy daan. Te ki ma koy wax kooku du génn ci télé, du joxe gàllaaj yu bari.
Du nitu réseaux sociaux.
Déedéet, xalaatu ko sax. Te lu mu la wax ci làmb du deñ, te lim lay jox bariwul.
Macha Allah. Démb dama dégg mbër bu mag, xam naa bu kiiwee dinañ xam kan la, macha Allah, mu ni Sa Thiès làmb ji nii bu mu ci xuloog ay mbokkam, na jege ay mbokkam. Wax nga ko léegi, na fonk li nga xam moom moo di entraînement yi, na lëlu, na bàyyi réseau yi, moo xam TikTok, WhatsApp, yooyu yëpp na ko jël tege ko su bëggee daan Modou Lo, parce que kooku laale nag ki nga xam te ni moom moo di Modou Lo.
Waaw, parce que ah mooy Lac de Guiers. Seetaan naa ko, seetaan naa ko. Dafa wax rek pour ñaax ko, mais Sa Thiès xam na li mu jël, xam na fi mu jëm. Sa Thiès mënul
Teg ci ni dañuy jàppale, dañuy wax ni dañuy jàppale mbër yi, mais en fond duñ ko gëm, nekkul loo xam te luñ gëm la ci seen xol.
wax ñoom la na. Léegi nag buñ ko gëmee ñoom nan ko xam nga. Man fi may gis nii, fi ma toll ci àdduna, man gëwuma kenn ci wax. Man Alioune Mbaye gëwuma kenn ci wax, jëf laa gëm.
Jëf.
Ba ma waxee dama naa la unxu ba jëf ñëw, parce que wax joo gis jëf lay jot te dina ko jot, jëf lay dàq te dina ko jot. Gis nga Lac de Guiers moomu bu futteekoo, Balla Gaye futteeku, ñu contact ak Sa Thiès ni mu waree, Sa Thiès bu ñëwee Modou Lo du ko jaaxal, parce que bëre na noog moom. Kii ñii na machinil nan, kii daan na ko ñaari yoon. Buñ ko ñëwee, xam nga lan moo tax boo xoolee làmb ji souvent mbër mi nu gën a daan bu yoree samp mooy yor champion, ki daan du yor champion. Seetlu nga lool.
Dëgg la.
Làmb ji mbër yi gën a daan, ancien gloire yi gën a daan ñooy yor champion, ñi daan duñ yor champion.
Duñ yor champion.
Xam nga lu tax? Parce que làmb conseiller daf ci am solo. Gis nga ki nu daan ba mu nekk ancien gloire da lay wax, gis nga mbër boo defee nii, bu la fekkee fii nii la lay def, kon da ngay teggi nii. Xam nga loolu xam-xam la.
Dangay teg xam-xam la.
Ki nag ki nekk champion nag moom ay palmarèsam rek la lay nettali. Man mbër bi ba ma ko jàppee nii la. Waa léegi yow boo jàppee kii, waa loolu ana xam-xam foofu?
Moo ma jaaxal.
Mi ngi noonu. Moo tax nag ñoom buñ ko conseillé ci li nu am ak ci li nu jot a échec, kii conseillé ci li nu jot a am ndam, ñu tëju lëlu def ko te muy dëgg. Mais Sa Thiès day am dara, parce que Sa Thiès instant bi moo ëpp motivation. Moo loolu lu muy perte, amatul lu muy ñàkk.
Waaw, macha Allah. Bala ñoo tëj parenthèse boobu rek, am na làmb joo xam tamit sénégalais yi bëgg nañ ko, muy Reug Reug ak ki nga déggal Franc ak ki nga xamante ne si moom moo di non Lac de Guiers. Ñi naan Franc Lac de Guiers, ñi naan Franc Balla Gaye, mais jamono ji dafa mel ni Franc Lac de Guiers la ñuy gën a dégg.
Non, Franc Balla Gaye nag mooy làmb ji.
Loolu làmb ju neex. Franc Balla Gaye mooy làmb.
Loolu moom promoteur bu ko tëgg di nga ci am xaalis bu weex taal.
Lu tax Franc Balla Gaye?
Non, Balla Gaye mooy làmb. Te ba pare xam nga Balla Gaye làmbam ji passé Sénégal dañ ko war a jël ñu sargal ko, tatagal ko. Balla Gaye góor pire la, barki Cheikhul Khadim.
Ndaanaan.
Balla, est-ce que xam nga ne man ku Balla Gaye di bëreel, même bu nu bokkee ndey ak baay, Balla Gaye laay faral. Maa la wax li man Balla Gaye làmbam li ma ciy daj du ma ko daj ci benn làmb.
Déedéet kay.
Wallahi. Te Balla Gaye dafa jaar ci circonstance yoo xam ni boo bu dul woon gor maanaam du ci jaar.
Ñu ci jaar.
Balla Gaye daj na yu métti yoo xam ku mu doonoon nga génn wax. Imagine làmb ju doy ni làmb capital ngay bëreeg Siteu, làmb ji yàqu, ñu ne yàqu na ba làmb ji ñëwaat nga gaañu nëbb ko.
Pour jéem a bëre pour satisfaire bis bi. Loolu gor rek ko mën. Boo jiitaloon benn égoïsme rek doo ko def.
Doo ko def.
Te tey lan moo Balla Gaye daan nan ko? Xëy na metti na de, mais amul lu muy perte. Mais lan moo gënoon garaaw? Balla Gaye ñëw na ba ci làmb ji yàq làmb ji. Loolu dafa garaaw. Siteu sax daa war a sargal Balla Gaye, sant ko. Parce que bii làmb mooy dernier làmbam ñu ajoon ko, bu paree ci làmb ji xamul kañ lay bëre bu ndindiwul aj bi. Dina toog 2 ans. Léegi imaginer Siteu génnoon ci làmb ji te ndam amul.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Non, Balla Gaye faris la, mu ñëw ak jomam ak ngorom satisfaire làmb ji te gis nga.
Mais est-ce que jamono yii ak période bii ni Reug Reug tollee, comme li nga wax, dafa toll ci buntam, toll ci digg ndawam, est-ce que tey jii lamb jooju lamb ju arrangé Balla Gaye la?
Waaw, Balla gaynde la. Balla tey nga dee lay bañ.
Franc.
Balla ñi ko daan ñëpp dañ ni ko Balla yaa leen mën. Mais ñi ni ko wax Balla kii moo la mën ñëpp da leen a daan.
Mais moo Franc xale la te mu ngi nekk, mu ngi ci yoon de.
Moom laa lay wax, Balla Gaye képp ku ni tey mu rey Balla Gaye, Balla Gaye da lay rey. Léegi nag pour Balla dellusiwaat ci làmb, làmb njarndéem googu lay ut.
Est-ce que période bii war na ñëwaat ci lamb ji?
Bien sûr, yow gis nga Balla Gaye bi mu paree da nga naan du bii Balla Gaye, nga xam ni Balla leen ko def ci géew ba rek la yemoon. Balla Gaye mi ngi, boo gisee ay entraînement am, gis li mu doon contact ak Sa Thiès, nga xam ni làmb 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 dafa doy waar, mais làmb la, làmb la, làmb la.
Macha Allah, lamb la.
Da nga yenn saa yi lu ne ngay daj, mais bu bëre buñ ko tëggee mook Franc dina ko may xaalis ba pare dina ci jugaat.
Macha Allah, dina ko may xaalis, dina ci jugaat, mënu woon ñàkk ndax moom xam nga moom artiste comédien la, mais dafa lambe macha allah.
Waaw.
Léegi nag dañuy dugg ci li nga xamante ne si moom moo di sa wàllu métier rek, ndax fi mu naa ne nii moom laal nga fépp macha allah. Mais tey nga nekk artiste comédien boo xamante ne nee naa la foo génn rek macha allah ñëpp kontaan. Gis nga li nga wax ci lamb ji nii macha allah, neex na, am na solo trop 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 macha allah. Tournage yi fan la toll Alioune Mbaye?
Waa tournage yi ñoo ngi ci, ñu ngi defoon saison wu Lady Diama di xaar deuxième saison bi.
Nit ñi namm nañ la.
Yenn saa yi ñu am ay contact, mais xam nga boo defee saison ci yenn série yu mag yi am na yoo xam ni dootoo ci traîner quoi. Da ngay xaar beneen saison bi nga liggéey ay performance yoo xam ne li nga waxoon ci saison bee doo ko ci wax, li nga joué woon ci saison boobu doo ci wax. Tegaat Lady Diama 1 ba fi mu yem 52 yi nga koy xoolaat di xool lan moo ci sa faay, lan nga ci war a dolliwaat. Parce que bi may woo Lady Diama, man compétition bu doon football la, aw ma woon compétition.
Amoo woon
Parce que boobu maa ngi topp politique bi, yor sama mouvement département Pikine takku wàllu bi, man maa nekkoon ci communication bi, ci campagne bi yoroon ko.
communication
Xam nga ñu woo ma ma dem nii rek ak expérience, mais xam naa ni mënoon naa def lépp loolu.
noonu.
Léegi nag voilà, li may mayaat ma indi loolu mooy damay teg di seetaan heure bu ma toogee xool 1 2, xool nangam, xool série bi yëpp. Bu ko defee di nga xam fan ngay bokkaat ci série bi, préparer deuxième saison bu fekkee dina am. Bu ko defee loolu mooy waral nga jugee niveau 1 dem niveau 2, mais pas rek da ngay dem fi woola fii nga dem fii ci saison bi pare nga dem fi noonu, loolu da lay sàmbule. Parce que ñun carrière lay liggéey.
Carrière nga
Waaw, ñun liggéeyuñu rek pour buzz wala nangam, déedéet. Danoo bëgg ay morceaux yu ñuy sànni, bu ñu demee ba am fu ñu toll nit ñi ñoo la koy dajaleel, xam ne ah kii joué na personnage bi, joué na personnage bi, joué na personnage bi. Parce que un artiste c'est un créateur. Artiste du da ngay asaaloo sa bopp lu la jox. Boo xasee ba signé contrat, ma koy waxaale message bépp artiste comédien boo si wala comédienne, boo signé contrat, contrat bi ay melokaan la.
ay melokaan.
Waaw, melokaan yooyu nag da nga ko war a bàyyi xel. Première melokaan, waratoo yéeg deux roues.
Deux roues mooy scooter.
Waaw, parce que sa jëwee pare-choc bi sa tànkee el yi. Deuxième melokaan, waroo nekk di petit camp ci mbedd mi, mën nga foxoj wala nga dem.
Mu yàq sa carrière.
Troisième, lépp looy def da nga ko war a xool, parce que yow gàllankoor bu la dal rek day yeggaale ba ci série bi ak say partenaire. Xam nga li nit ñi di soo li sàggane, li gën a garaaw tey bu nekkoon fii benn un mois rek, kenn ku ci nekk sa énergie dafay dolli sa morom. Tey boo absenté rek man day feeñ ci sama jeu, parce que complicité moo jiitu ci film.
Day feeñ sa jëm
Moo tax artiste bu signé contrat dafa war a sàmmonte contrat bi ci kim ko signé. Artiste warul xool public, warul xool lii fu mu jëm, dafa war a gis nga bu déggoo pro Bass Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ñoom ñoonu formé. Artiste dafa nu waxoon ni artiste bu dee signé na ak producteur bi ba jubóog moom, producteur bi lay déglu ak réalisateur bi, yoonam newul ci fu muy daw ak toj nga feeg yooyu.
ak réalisateur
Ñooñu buñ ko waxee ni ko kontaan naa, jaanam wàcc na. Gis nga jour ba nga signé ci ngay dugg ci personnage bi, ba contrat bi jeexee nga génn ci personnage bi, xooli leneen.
nga génn ci.
Artiste pat la, pat day defar beñe, day defar mburu, day defar, day defar. Noonu la artiste war a mel. Mais nga signé contrat jàmbur, am na ñoo xam ne bu ñuy door a dugg ci série bi, boo leen ne sukkal ñu sukk, bu série bi jugee mu tombeek bës bi féete ci ñoom, dañuy commencé changer.
C'est grave yaa ngi.
Bari na ci de, bari na ci de, waxal bu baax a baax. Am na ñoo xamante ni sax say nit la ñuy doon, say am di jàmm, say lépp, ah. Mais gis nga bu ñu xasee bokk ci benn téléfilm mu commencé génn siiw rek, après yow mooy loolu daal, Alioune Mbaye, te loolu est-ce que c'est normal?
Léegi nag koo gis mu di ko def du am carrière, parce que art waru la mën, yaa ko war a mën.
Bës ba la jiital.
Waaw, waru la mën, yaa ko war a mën. Waroo jiital buzz, mais da ngay xool nan laa koy exploiter pour mu jariñ ma. Parce que wala xadd karam naa banni aadama la Yàlla waxul banni caméra. Lii fiction la, du dëgg. Li dul dëgg nag bu la changé, yow mi dëgg xoolaata sa bopp. Beneen bi eru géy la, loolu day nekk ci nit même bu dul aar. Tey bu ma toogoon fii am objectif dem Dakar te aw ma paas, bu ma nit mayee paas di génn dem Dakar rek laay def. Am man boo ma tegaloon ay xale une semaine, ma wax la kii bu amee du partager, kii day partager, kii day rëy, kii day nangam. Théâtre jàngal na ma man ma xam loolu.
Waaw, da ngeen cee yàgg nag, ay nitu aar ngeen.
Voilà, parce que art daf lay may culture générale boo xam ni chaque jour dama lay wax ni même le président de la République bu comprendre woon day ut ay conseillers taximan ak artiste comédien.
Ci aar, Alioune Mbaye, doguma la ci aar. Wax nga ko, nekk nga nit koo xamante ni si buñ la gisee ci benn téléfilm wala ci benn théâtre, da ngay joxe li nga xamante ni moom nga am, comprendre comédie bi, di ree, ngay bégal mag ñi, di bégal ndaw ñi, macha Allah. Wax nga ko, lu ci mel ni Lady Diama rek, yaa ngi wax léegi ni nga ko war a préparer sax, parce que boobu yaa ngi ci campagne yi, kii woo ci, mais mu nekk ci rôle yu am solo yoo joué yoo xamante ni si nit ñi dañ ci doon gis seen bopp bu baax a baax, di ko yëg, macha Allah. Mais avant li nga xamante ni moom moo di waa Marodi, yow ku la xam-xam na ak fi nga xamante ni moom moo di Pikini Production, macha Allah, parce que mun naa ne man mi nekkandoo woon nañ fa, falaa la xamee, macha Allah, nga doon joué lu am solo, ah, ay théâtre yu neex. Ñu gëj la gis ci produit li nga xamante ni moom moo di Pikini Production. Lan moo waral loolu?
Pikini ki ko moom télé boole wunu dem nañ ba ay mbokk la, ñoo dëkkoon sunu kër yi, ñoo jëloo ginnaaw raay gi. Je me rappelle bi Aliou Ndiaye di njëkk a wax Walfadjri, dañ daan daw di déglu naan Aliou Ndiaye mooy wax. Man dama daan déglu Walf lu bari parce que man dama solidaire. Aliou Ndiaye nekk koo xam ni nit ku baax. Gis nga bi may ñëw dafa daan ñëw di jënd ay ñaw yoo xam ni gëñ naa ni jàppale ma ci rek la ci jublu woon. Boobu mi ngi RFM, ma ko fa daan fekk, mu nekk sama grand, nekk suma xarit, nekk suma idole. Mais xam nga film du amitié, du bokk ndey, casting la. Aliou bu defee série yoo xamante ni man suma personnage nekk ci, mënu ma ci jouer. Bi muy def yi sama personnage nekk, joué naa ci, parce que Pikini Production ak Dina ma neex bokk na ci série ñi fi jiitu. Man daan naa jóge Pikini dem ci Maas Mboro di ñu toog nii di waxtaan. Boobu ay cassette la doon jënd, boobu dara xewul. Voilà, Pikini nag moo njëkk a ubbi làmb ji, marqué empreinte am, def fi loo xamante ni tey yu bari ku ko sañ Pikini la. Man bu ma mënee animé def training, Pikini la. Bu ma mënee tey man am nabilu mën a def production, Pikini la. Ma mënee xam ni non, production ndekete personnel kii moo ko yor, sponsor, Pikini la. Bu ma xamee yenn partenaires yu bari, Pikini la. Pikini école la, dafay jàngale.
Koy dëggal, man mii fa laa génnee lii ma man de su ma ko mënee tonton Aline la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waale madame Ndiaye Ndeye Lo.
Ndeye Lo du nitu dara, mi ngi noonu. Tey Pikini dafa ñëw rek, xam nga nit ñi dañuy ñëw rek ut xaalis, mais Pikini dafa ñëw defar ay nit. Tey bariwul site booy tijji te ka fa nekk jaarul Pikini. Loolu nag école la. Maanaam mi ngi mel ni tey boo ko dee nat Abdou Diouf, boo xoolee da nga naan def fi dara, parce que doo gis ay tax fekk déedéet, Abdou Diouf administrativement moo ko installé ba Abdoulaye Wade ñëw, nga xam ne dafa ensonné rek tabax ay mbir ba ci président Macky Sall. Pikini tamit noonu la, dafa ñëw samp, defar ay nit, def ci ñoom expérience, def ci ñoom xam-xam boo xamante ni après ay Pikini Pikini la, parce que du jeex. Parce que Pikini nekkatul label, mais mujj gi ay jëmm la transformé, ay personnage, ay personnalité yëpp nga xam ni noonu ñu di ko nuyu de passage, ñi ngi déggante su mu waay la lépp. Voilà, borom baax la Aliou Ndiaye.
Ba tey rek, bala ñoo tëj li nga xam moom moo di émission bi, fan yi nee na comme yaa ngi Marodi, fa lañ la gis ngay joué lu am solo, macha Allah. Mais deuxième saison Lady Diama fan la toll avant tout?
Waat xam nga nag ñun dañuy xaar Babel moo pare woon jox nu, ñu pare jox ko flambeau bi. Xam naa Babel lay xaar. Bu pare Waaw, bu pare.
lañ daal di xaaraat rek. Deuxième Lady Diama.
Waaw, gis nga Lady Diama 2, bu fekkee dina am, Babel lay xaar, après ñu def ko. Mais ñun ñu ngi concentré wu suñu ruk, parce que ñun xam nga ñun moom ay businessman la. Xam nga télé, damay faral di wax ni bu la génnee mi ngi mel ni benn potu meew wala benn téléphone bu nu génnee. Léegi nag téléphone bi, est-ce que dañ ko génne pour denc ko? Est-ce que dañ ko génne rek pour visibilité? Mais pour rentabilité, maanaam naka lay def ba jaay ko. Moo tax nit di joxe sponsor di fay. Yow tamit artiste bi, boo génnee ci série, da nga war a xool moment boobu naka laay def ba lan laay investir, lan laay def, parce que dina la permettre tey même boo waxaale tey yenn saa yi nga gëj a gis artiste, fekk mi nga waxaale ak label yi jubóowunu, te waxaale am na bàyyi ko nag, parce que jouer télé, génn télé risque la. Bu njëkk sax boo génnee bu jeexee jeex na, mais léegi TikTok, Instagram, fépp ngay génn, cat di la dugg.
ak réseau yi,
Télé boo ci amee 100 francs, dencal 10 dërëm yi dem def ko sa yaram, bu lekk lépp. Kuy génn télé warul xëy benn jour te sanguwul.
Wala nga naan wala nga takku.
Waaw, te saraxewoo wala nga naan wala nga takku, sinon dinañ la sang, takk la, jullee la léegi.
Parce que cat yi daje sa yaram, gis nga bari na ku ñuy jiin dañ ko liggéey.
Kon tollu na foofu.
Non, bien sûr, bari na ku ñuy jiin dañ ko liggéey, kenn liggéey ko cat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni ci xeetam ñun ñii ñu ci bari cat a leen di yóbbu. Te bu njëkk cat moo ñuy dugg, mais ñun ñooy dugg cat.
Ak bët ak làmmiñ. Ñooy dugg cat. Ci cat boobu macha allah ci laay dugg. Nga gis ki nga xamante ne si moom moo di Moura Thioune, nekk acteur boo xamante ni macha allah moom it mu ngi def bay waaram bu baax a baax ci foofu nga xamante ne moom moo di Marodi macha allah. Ñu gisoon temps yee passé Sadikh Thiam am ay problème yoo xamante ne mun naa ne jeex na ba mu ngi reprendre li nga xamante ne moom moo di ay tournage am. Tey ci màggal gi ñu arrêté ki nga xamante ne moom moo di Sadikh ci li nga xamante ne si Moura Thioune bokk du moins ci ay ñàkk papier yoo xamante ne da ngay dawal sans papier. En tant que artiste comédien, en tant que nit koo xamante ne si nii ku nu xam la macha allah, ndax yaa ngi joué loo xamante ne si ñëpp a ngi ciy kontaan, nit ñi xam la. Est-ce que nit kooku tey war na def erreur boo xamante ne si da nga yor oto di daw sans ay papier?
Waa fi mu ne comme mi ngi ci biir deru yedd, bu ma dundee ba génn ci boo gis loo dootuma ko doon lay àndal. Mais xam nga àdduna comme film rek ni ma koy faral di waxee, Yàlla mooy producteur bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy acteur principal bi, saytaane mooy chef de bande bi. Ñun ñii ay acteur lañ, ku juddu am nga rôle. Boo feebaree sa personnage changé na. Lii tax nga doon acteur yaa koy jëf, mais figurant nga juddoo. Moo waral bàyyi dem ba taxawal Alburax, dem bay tëgg ay làmb, judduwaalewu ko.
Macha allah.
Boo fi dee sa rôle jeex na. Léegi nag xëy na am na mission bu ko Yàlla sant pour mu dem jëli ko ci kaso bi.
Mu dem jëli ko.
Léegi nag bu erreur bi amul lee du am, bu erreur bi amul lee du am.
Déedéet.
Léegi nag loolu na ko jël philosophiquement, dégluwaale waa kaso bi, amaale fa expérience bu génnee en tant que acteur. Parce que man pour man un acteur dafa war a dugg kaso, dafa war a am problème, dafa war a dem hôpital pour xam waaw non pour xam lépp sax, pour xam lépp.
Parce que ay nit lañ, ay nit simple lañ comme nit yëpp.
Parce que personnage ci nit ñi nga koy jëlee. Moo tax artiste warul di tëju, warul di beru, dafa war di génn di affronter nit ñi, di dox, di déglu nit ñi. Parce que boo dawee nit ñi doo am dara, te fa ngay xamee ne amoo dara fekk c'est trop tard.
Te boo duggee nit ñi si ngay am expérience.
Jërëjëf, parce que essence bi ngay essence ak nit ñi ci ngay am. Koo gis muy génn télé, ñi génnul télé lay dundee. Parce que li nit ki di wax ci biti te yeggawul télé moom ngay yeggali.
Dëgg la.
Moo tax mission la, ñu ngi koy massawu wax dëgg Yàlla, ndax lu dal benn artiste rek pour man ñëpp la dal.
Di ko ñaanal. Ñëpp la dal, dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla tawfeex ak taysiir. Lundi lay taxaw fii ci tribunalu Pikine bi, di ñeef ñaan Yàlla bu taxawee ñu bàyyi ko.
Pikine bi.
Man bëgg naa ci dem incha allah soutenir ko.
Incha allahu rabbi.
Bu ñaan Yàlla ñëpp artiste kuy artiste rek nga génn dem ñu soutenir ko, parce que yooyu dafay bokk ci poids pour nit ñi xam ne erreur la.
Soutenir ko.
Bu ko defee ñu bàyyi ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Moom bu génnee dina xam taxawaayam, parce que xam na li mu def, xam na fi mu ko yóbbu. Loolu jarul di toog fii naan ko noo war woon, déedéet.
Jarul di kii.
Sa xaritu gunóor doo ko,
Erreur la comme ni nga ko waxee macha allah, erreur mënta ñàkk ndax doomu aadama moom mooy def erreur comme li nga wax. Lundi lay taxaw, Yàlla nag fa Yàlla suturaal jaare ko fa ñu bàyyi ko, comprendre nga, xale la, ndaw la, mu ngi ci liggéeyam di liggéey macha allah, ak képp koo xamante ne si nii rek yaa nga fa. Alioune Mbaye, bala ngaa tàggatoo.
bien sûr, sa xaritu gunóor doo ko tañ ci miir, te Yàlla dina ko defal sutura ndax comprendre na.
Déedéet. Incha allah.
Beneen bi kaso gi dara, man de ni ma fa bëggee duggee, wallahi wa Quran, man de man fi mu ne bu nee ma diw jàpp nañ ko rek, man nag kaay ma wax la, damaa yar sama bopp ci sëñ Bara, danoo ñoo ànd ci màggal gi, mu ñu jekk-jekk mu ne ma gis nga tàngoor yi, ma ne ko waaw, mu ne ma bee moo ko raw, ma ne ko nag bii sax doyaluguma ci man, ndax man gasoil la.
Déet waay. Ah nattu la waaye tàng na de, nattu la waaye tàng na de.
Xam nga Yàlla ñu bari xamuñu, Yàlla dafa bind nit ñi nekk essence, ñi nekk gasoil. Am na koo xam mën na jug rek def dara, am koo xam bu tàngul du jëf dara.
Du def dara.
Léegi ki tàngul ki moo ngay di film kii football, ñu naan jugal nga échauffé wu, wala làmb balaa jug ñu naan moytul sangat bi nga dem échauffement defaraat sa yaram, parce que nitu gasoil il faut mu tàng doog a réagir.
Macha allah.
Ku mel ni Eumeu Sène gisoo bu tàngee lay gasoil la, man gasoil la, nitu gasoil nag du ragal tàngoor.
Gasoil. Non non, yow yamal fii rek, yamal fii rek, garaawul déedéet, yow yamal ci tàngaay bi nii rek. Alioune Mbaye, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw jërëjëf, wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di wax Alburax Yàlla na fa Yàlla def jàmm, Yàlla def ko télé bu mag a mag a mag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Amin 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 amin.
Di fa nuyu ñoom raay ak ñëpp, parce que ay nit yu baax yu xam làmb fa nekk.
Non non,
Raay day def plateau yoo xamante ni boo ko seetaanee macha allah da ngay voilà, te loolu c'est très important, parce que tey nit buy jàngale dara day jël côté positif.
xam-xam rek ngay jële foofu.
Làmb musul am violence. Nit ñi nag ñooy def ni comme làmb dox na, bu làmb jotee ñu profitoo ci def ful. Boo gisee làmb musuñu agressé ci biir làmb nit, mais làmb ji buy daw la nit ñi di génn di def ful. Loolu nag du làmb, mais làmb suñu cosaan la.
Du làmb.
Théâtre du suñu cosaan, dëkku fi. Quatrième art la, xam nga septième art, dëkku fi. Mais làmb ñun ñoo ko moom. Tey bu fekkonte ne dañu dëkk bu nekk na indi lu mu am, ñun làmb la ñu yóbbu. Kon nañ ko gën a fonk, bien sûr nañ ko gën a fonk.
Làmb la ñuy jël, mooy suñu sport national. Naka nga gisee saison bi ñu génn ak Alburax liggéey beeg macha allah làmb yi?
Non, macha allah Alburax, macha allah yeneen kii tamit Gaston, Jàmbaar, ñoom ñëpp macha Allah, nan bokk ndey bokk baay, xam ne Yàlla leen nattu te ñoom ñooy làmb. Et puis état jàppale leen. Tey jii état accompagner lay def, mënul jox ñëpp liggéey.
Déedéet.
Benn Baye Ndiaye wala benn Mansour wala benn Makan Mbeng bu jugee fee di liggéeyloo ay xale, non, da ngay xool naka nga leen di appuyer pour làmb ji jëm kanam.
Makkan
Parce que tey maara détaillé ñooñu bu nu bankoon seen loxo, xale yi ci kaw nit ñi la ñuy jël see seen kase de. Te am na doole te macha Allah, xam nga ne kuy jàkka ñaar ñu am doole di dóorante, bu ñu demee ci ko amul doole, ñun doomi mag yi dañuy rey rek.
Dañuy rey.
Kon nag état na xool nu mu leen accompagner. Am na lu président Macky Sall bàyyi woon ci benn fonds d'appui, ñoom ñu continuer ko parce que loolu mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Voilà, Sénégal jëm kanam.
Macha allah. Macha allah, loolu moom mooy Sénégal, Sénégal jëm kanam. Alioune Mbaye, ah, tàggoo goo kon ay ca tàggool.
Mais man tàggooguma de. Non, non, dama am garab goo xam ni xam nga nag man nee na
Waaw, mënul ñàkk, dama ci doon bëgg a ñëw.
voilà,
Garab gi de, garab gi moom mënta ñàkk, faaw naan ko seet.
naan ko seet.
Ah, naan ko seet, waaw, naan ko seet tamit loolu moom ma.
Naan ko seet garab la goo xam ne xam nga nit buy sëy ay vitamine am mooy dem, te sunu lekk yi amul vitamine.
Amul vitamine.
Beneen bi, bu njëkk mag ñi dañ la daan dencal sukub bala ngaa tëdd nga xewlu ko nelaw ba doyal soog a yeewu sëy. Boo xoolee góor bu yeewoo, ñu baal ma pour leeral, ci la awraam di gën a jug bu nelawee ba yeewu. Ci la mag ñi doon xool ba xam seen doom góor la wala du góor, parce que boobu da nga reposer.
Bu nelawee ba yeewu. Wala du góor.
Stress boo ko amee wala nga bari na kuy war di naan garab ngóor sax fekk dara jotu ko. Man moo tax boo ñëwee dama lay poser ay questions parce que lu nu gëstu la jàng ko. Am na koo xam stress moo ko jàpp, am na koo xam ni graisse gi moo bari ci yaramam, parce que góor pour mu jugal deretam mooy daw dugg ci awraam.
Moo ko jàpp ci yaramam. Dëgg la.
Léegi bu fekkee sa yaram dafa bari graisse, et dama lay wax rek naanal au tiers, graisse gi dañ, après da ngay am li nga amoon.
Ok.
Tey am na ñoo xamante ni diabète moo leen koy teg, parce que nit bu diabétee deretam du circuler normal.
Deretam dootul circuler, du doon circuler.
Ñàkk a circuler boobu nag mooy tax du nekk en forme. Bari na ñoo xam lekk yi moo leen koy teg, mais normalement góor bu amul 50 jëm kaw warul tële.
Warul tële.
Góor bu sëyee ba daanu nii mu bàyyi rek matul góor. Góor dafa war a daanu continuer, parce que souvent fu ki jigéen ki fi muy yëgee fa ngay daanoo.
Matul.
Moo tax garab gi nag képp ku la jox garab ngóor a mun la non da ngay doo daanu, dool da lay rey.
Da lay rey.
Nit bu dul daanu baaxul, parce que daanu ci nga yëg plaisir, mais da nga war a daanu continuer am résistance bu satisfaire ki nga nekkal.
Baaxul.
Moo tax garab yi ñu defal ko ci à base u meññeef yi ñuy lekk. Li muy faj, voilà, li muy faj sax moo ëpp doole ko ngóora.
Plante. Moo ëpp doole.
Fi mu ne bu fekkee salte sa biir lépp da koy dindi, da lay joxaat forme nga nekk ci.
Macha allah.
Naan ko seet lañ ko tuddee.
Naan ko seet.
Képp ku ko jënd gisoo ci li nga bëgg, boo ñëwee ñu delloo la sa xaalis.
Ñu delloo la sa xaalis. Ah, loolu wér na, wóor na de.
Waaw, da ngay woote ci 71 019 22 26, 71 019, waaw, 012 22 26, waaw, 71 012 22 26, wala nga woote ci 77 241 52 35.
Baax. 22. Waaw. 22 26. Naan ko seet.
Boo ñëwee naan ko seet mi ngi fi. Waaw, 71 012 22 26, incha Allah mi ngi noonu. Ñun ak Albourakh li ko rax mbiru Yàlla la.
Ca kaw ca kanam. Macha allah, ñu nag Albourakh ca kaw ca kanam, kontaan nañ bu baax a baax. Nee naa la ku ne xam na ne jot amul, temps amul, Alioune Mbaye, ndax yéen a ngi ci tournage yi, yéen a ngi daw, macha allah, comprendre nga, ñu woo la rek nga nangul ñi li nga xam te ne moom moo di interview bi. Yow ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax carrière bi dem fépp ci àddina, macha allah, donte yaa ngi international, ñu lay dégg fépp ci àddina, macha allah, parce que bégal nga ku nekk, nee naa dindi nga stress ku nekk, waaye faj nga malade, def nga lu nekk, macha allah, ndax sa théâtre yi nga xamante ne si yaa ngi koy def ak leçon yu am solo yi nga xamante ne si nit ñi ñu ngi ko ciy déglu bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal carrière bu sore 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 ci barke Seydina Mohamed, di wax ni kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Voilà, di nuyu ñi nga xamante ne moom moo di sama cadreur bu ñaawul bi muy papa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Sama xulowaala dafa ma sonal, dafa ma laqal, kii laqal na ma trop, mais Yàlla dinañu tàqale. Alioune Mbaye, maa ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous ci yeneen entretien. Merci beaucoup.
Albourakh Events.